Wolof ci gàttal, bonjour comme.
Sëñ Fall moom kay fi mu ne li ma deferee mooy da ngaa waxtaan ci français ba noppi bëgg koo tëjee wolof. Yow kay da nga ko mën rek yeggaleel ak soxna Cécile.
Bismillah.
Cécile Mégie ak équipe am ñu leen di dalal jàmm ndax Sénégal moo réewu teranga la. Di la gërëm sëñ Fall, di gërëm ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi tey ci janook taskatu xibaar yi. Ndaje mi muy amee laata woolu Ousmane Sonko ëllëg ci alxamis ji ci kanamu yoon. Moom jiital Pastef nag wuyoogul ci kanamu attekat bi, waaye daanaka am na kilifa yu ci bari yu taxaw fësal seen ak njàppale jëmee ci moom. Xibaar yi bokk na ci it Kër Massar Sud ci xibaar xaw tuut làmbaay ñaaw fa ak i bali fital yu ñenn ñe moom la ñu dégg ci jàppante diggante marchand ambulant ak agent yu commune bu Kër Massar. Coow ak réeroo li tukkee ci wàllu déguerpissement di yëkkati gu doon yëkkati ñenn ci ñoom. Ñetteelu plan d'action alliance And Gueusseum, grève 3 fan li ko tàmbali àllarba tey jile. Ñoom jiiti syndicat yi di sàkku ci seeni camarades ñu def lépp loo xamante ni mooy denc bépp xibaar ci wàllu kër docteur, di rétention information sanitaire. Bilan campagne octobre rose boo woon, lu ëpp 5000 ci soxna yoo xamante ni daal dinañ leen seetal seen yaram ci wàllu cancer bu wen ak bu butitu njurikaay. Xibaar yi dina ci bokkit sport gi ak Youssouf Bodian, yéenekaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye, caada geeg soxna Fama, ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Diggante Adji Sarr Ousmane Sonko, yoon dina ci daal di àddu ci wàllu kon laaj yeeg déglu gi. Njiital Pastef ëllëg ci alxamis ji mu war a jaar ci kanamu attekat bi ci wàllu déglu googee moo waral waa conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi ñoom tey ci bëccëg gi ne ëllëg la woolu gi war a amal ab conférence de presse ci kanam tuuti bu 11h lay doon. Ñoom conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi seen janook taskatu xibaar yi. Lu jëm ci mbir moomu nag, Ousmane Sonko am na ci njàppale yenn ci kilifa, bokk na ci ancien procureur bu CREI Aliou Ndao. Moom ci bataaxal daal di fësal gis-gisam ci mbiri Ousmane Sonko Adji Sarr. Dafa gis ne ab injustice la, lu jaaduwul, teguwul ci yoon lu Macky Sall di dunduloo jamono yi, mu ne njiital Pastef Ousmane Sonko. Gannaaw fitna ga woon dimanche di nu génne ci Diass, ñi nga xamante ni ñooy ndaw yi di ay bokk ci mbootaay jeunesse républicaine waa APR, ñoom daal rafetlu wuñu ko. Mooy ay wow amoon diggante ñenn ci waa gox ba ci Diass ak garde corps yenn yu Ousmane Sonko ba am ci ñu ami gaañu. Bu nu sañoon yooyu ndaw di jeunesse républicaine ne yoon def liggéeyam leeral lépp, ndax la fa woon ci cikki jëfi wuyu lañu ko jàppee. Ousmane Faye lañu ci déglu ci seen kàddu.
Li fi dugg nii nekkul la nga xamante ne fii la bokk. Ay nit ñu fi dëkkul ñoo jóge fële andi ko fi. Donc mu nekk loo xamante ne dañ koy ñaawlu, di ko condamner également avec les dernières énergies. Du ma wax ci kii, dama naan Koursaafi ñun ñëpp ay mbokk lañ. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk bay, te gëm naa ne aussi amul lenn lu ñu mën a diviser, ndax suñu biir def nañ fi politique. Li fi am nii, ñi fi ñëwoon keroog doon def seen nemmeeku, ñoom ñoo ko fi indi, mais mënuñu jaxase suñu biir ñun waa Koursaafi. Acte bu toll nii, nit ku ko def nga tuur ay deret doomu aadama, des citoyens sénégalais. Vraiment ñu nekk dans une république, dinañ def li ñu war, bàyyi yoon mu def liggéeyam, parce que tooñ nit vraiment fekk ay citoyens seen biir dëkk, dóor leen, gaañ leen, mënul yem foofu, mënul yem foofu. Bu fekkoon ne ku wax ci nit lu waxuwul ñu dóor la wala gaañ la, yaakaar naa kon dana demee neneen. Bés bu Yàlla sàkk ñu tudd président Macky Sall bi nga xamante ne moom la Sénégal yi jël jiital ko ci réew mi, teg ci deram loo xam ne man ñemewuma ci jaar, et pourtant taxul. Bu fekkee ne turu Adji Sarr vraiment daf ko naqari ba bëggul ku ko wax, li muy jéem a teg ñun xam nañ ko. Na dem wuyu ji yoon, na dem wuyu ji yoon le 3. Bu fekkee ne bëgg na ku wax turu Adji Sarr mu siggi, na dem wuyu ji yoon. Yoon moom mooy leeral, mooy jox, mooy wax ne kii moo am dëgg, kee moo amul dëgg.
Ci biir APR am na fippu goo xamante ne da caa juddu ci Alliance pour la République bu Pikine. Njeextal ay bés bi nu génn amoon na benn xaajab ndawi APR département ba xamle woon ab dox boo xamante daal dañ cey jublu di ñaaw lu ñu ne ñàkk yëg gi nga xamante ni seen njiitu parti Macky Sall daf leen ko ñàkk yëg. Jamono yi ñeneen yu APR Pikine génn xamal leen ni daal dañoo war a xam seen bopp, yem seen place. Ñu teewlu ca Lazare Diédhiou ci micro Ndongo Ka.
Suñuy camarade de parti lañu, ñoo àndandoo depuis lii sos parti bi, opposition ba toll fii. Réeroo nag mënul ñàkk di faral di am ci ànd. Dañ leen di woo ñoom ñu ñëw, ñu nag ñoom benn la du tey, ñu ñëw ñu àndandoo ñun ñëpp waxtaan autour d'une table. Ci marche boobu damay lancé waat appel, wax leen ñu surseoir seen marche boobu ñuy waaj, ñu ñëw toog ñu waxtaan ba pare. Gëm naa ne bu ñu toogee waxtaan, solution dina génn suñu diggante ak ñoom, ba loolu mu nekk suñu ginnaaw, bañ a may suñu noon yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun opposition bi di am lu ñuy réewee. Pas délaissé base bi Pikine, parce que bu ñu xoolee.
Ci biir département de Pikine, c'est vrai, am na sama benn camarade Moustapha Ba buy wax ne que nit ki da ngay wax ne que yére bi dafa xat moo gën yaramu neen. Le président Macky Sall def na fi si wàllum responsabilité, waaye def na fi tam si wàllum jeune. Dañ koy ñaan mu dollil ñu. Moo tax ñoom it si combat boobu la ñu ne, ñun it si combat boobu la ñu ne. Dañ leen di woo ñu ñëw ñu àndandoo ñu ñëpp mener combat boobu dans les règles de l'art par rapport ak contexte bi ñu nekk présentement.
RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
RFM, rajo askan wi.
Jàppante yi woon altine ji nu génn ci ngoon diggante yenn ci marchand ambulant yu Kër Massar Sud ak agent yu mairie ba, ñoom commerçant yi rafetlu wuñu ko. Gis nañ sax ne ay balu fital la ñu tàmbalee dóor seen kaw, wala boog benn bal bu tukkee ci agent yi wutali fa ñoom. Loolu bokk na kon ci li nga xamante ni ñaawlu nañu ko. Leeral li soxna Aminata Ba.
Bu ñu ñëwee fii andi ay fetal ak xëy, dañ leen di affronter de. Naa loolu bu ñu ñëwaatee beneen yoon, bu ñu songee ñu song.
Ñoom nag ñu mere ba fut municipalité bi. Marchand ambulant yi doon jàmbaarloog agent yu mairie bu Kër Massar Sud. Yile agence dañoo daal di tirer ab bal bu jël direction commerçant yi. Bu ñu sukkandikoo ci Sayer Tambédou di njiital marchand ambulant yi nekk ci Sénégal.
Man jaayewuma Kër Massar, mais damay romb di dem maa si teg sama bët. Waa mairie bi ñëw déguerpir nañ jaaykat yi, sommation amul, dara amul. Mais man lu ma si gën a métti rek mooy comment ça fait que un maire ñëw di tirer si ay jaaykat pour ñoom ñu jógee foofu. Dépassé nañ fu ñuy xoqatale nit. Benn maire boo xam ne ni démb lañ ko fal, mu ñëw bëgg toog ci bopp nit ñi di tirer ay marchand, loolu du ñu ko nangu.
2 fan a ngi ni yile marchand ambulant mënuñoo fexe ba laal seeni marchandise. Ñoom nag ñuy fësal seen naxaar, El Hadj Diagne.
Ñun ñafe rek lañ gëm, te kenn mënul wax ba duñ ko ne di liggéey. Nañu bàyyi ñu liggéey. Bal réel bi nag, buñ koy génnee, man maa dóor loxom bi. Bi ma ko dóoree, bal bi tas, ci la bal yi feeñ. Nañu bàyyi ñu liggéey. Lépp jël nañ ko te danañ ko yóbbu ci yoon. Te li ñuy def, buñ ko bàyyiwul, ñun danañ ñu gis, danañ taxaw riposte. Ñoo ngi ñu sës si miir nag. Bis buñ taxawee riposte nag, dana xam ne lépp dëgg la. Waaw, ñun duñ tooñ, duñ def dara.
Commerçant yi nag fas yéene wu ñoo dellu ginnaaw. Ñuy laaj maire Bilal Diatta mu daal leen utal ab site boo xamante ni dinañ fa mën a jaay, El Hadji Ngaxi Niang.
Waxuñ duñ dem. Boo bëggee jël nit, da nga naan koy site ngi nii. Ñun am nañ ay bailleur. Bu ñu amul bailleur, ñun am nañ bailleur ñu mën a financer. Ñun espace lañ leen laaj. Fii site la, si mairie nord la bokk. Mais pourquoi pas ñoom intercoalition lañ wax.
Marchand ambulant yi nekk Kër Massar nag xalaatuñu benn yoon daal di dem ca forêt classée bu Mbaaw.
Demuñu forêt, forêt demuñu fa, ay wuyu ñoo fa nekk. Amul sécurité, amul dara. Dañu dem forêt boobu di jaay ba pare ñu ñuy agressé. Fii la ñuy toog.
Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Association délégué de marché yi Sénégal bëgg ñu yokk enveloppe bi nga xamante ni moom lañ leen baaxee. Milliard benn bi ñu leen baaxee, dañu gis ne daal dafa néew lool ci wàllu woowu. Sàkku nañ ko ci ministre microfinance ak économie sociale et solidaire bi doon amal ndajeem liggéey ak ñoom ca Diamniadio. Ñu déglu ci sax tontu soxna Victorine Ndeye, di jëwriñ gi nga xamante ni moom la ñu dénk microfinance ak économie sociale et solidaire, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Ñoom dañ leen doon laaj ci garantie, teggil nañ leen ko. Taux ya ñu doon am ci yeneen financement yi, wàññil nañ leen. Loolu lu tax mu mën a am? Parce que instrument au ministère bi à travers le FIM moo jël en charge 98 millions yi. Lu neex lu doy, surtout que programme bi au départ c'était 3 milliards, ñu tàmbale woon ci 1 milliard, ne dañuy def 1 milliard. Bu ñu évaluer 1 milliard bi nag, Dakar la yem. Après beneen phase bi, il s'agissait d'aller dans les régions. Waa région yaa ngi laajte, waaye waa Dakar it ñu ngi laajte ak yeneen ak yeneen points yu ñu fi soulevé. Ñu ne mois prochain dañu joxe diiru weer, bu ko defee instrument yi am ci au niveau du ministère ñu mën a toog ak ASCODEF, bu ko defee ñu mën a trouver ay saafara. Ndax financement bi bii pour tablier la, waaye ñeneen nit ñi nekk ci tey liñ ci wax, ñeneen ñoom it soxla nañ yeneen financement. Ñu leen loolu yëpp mën nañ ko liggéey, ndax ci biir ministère bi Promise a ngi fi, FONAMIF a ngi fi, waaye tamit acteurs yi fi nekk, acteurs yi SFD yaa ngi fi, ndax ñoom ay clients SFD lañu, te SFD itam dinañ soxla. Am na ay, c'est un service, benn produit bi nga xamante ne dañ koy jaay mooy produit financier. Lépp lu mën a gàllankoor ba tere ñoom ñu mën ci jot.
Madame le ministre Victorine Ndeye. Liggéeykat yowoon yu groupe Com 7 ñooy sàkku ñu ne lañu warloo ak ñoom di yelleef ci monsieur Baratal, seen porte parole la ñu ci àddu lañ ci teewlu, ngeen baal ma. Mu ne 6 at daal ngi ñuy daw ci ginnaaw yi koppar yoo xamante ni sëñ Tall daf ko warloo ak ñoom. André Faye lay wuyoo, ñu teewlu ko ak Mame Diarra Sadio.
Suñu jafe-jafe ak Bara Tall mooy alal bi ñu waroon jox Te mu diggaale ak ñun ba léegi gisaguñ ko. Moom lañ koy toppee comme moo joxoon accord am ak ndigalam ne dinañ ko fay ba ku nekk dina la fay lépp lu mu amee, du ci amee kenn dara. Alalu bu ñu nekkee ci groupe bu ñuy wax Comset, groupe Comset mooy ëmboon Populaire, ëmboon Info 7, 7 FM ak quotidien boobu bu ñu wax ku ñu sportif Le Lion. Waaw, ñun foofu lañ bokkoon, groupe boobu lañ bokkoon. Yoroon nañu xaalis ay ati at. Xaalis moom takku na parce que présentement mënuma wax, fàtte naa montant bi, mais le montant avec le mu ngi ci ak suñu avocat bi Baba Diop. Mu ngoon ci yoon, mais ba léegi saa nangul wax lu leer, nangul wuyu. Xanaa ñu wéyale combat bi ba keroog bu ñu am suñu mais suñu alal. 5 at mu ngi nii ak ba 6 at, 5 at ba 6 at maa la wax lii dafa yàgg nag. Moo tax nag ñu bëgg nag comme moo ko diggee woon nag na ko matali.
Mu ngoog jàmbati liggéeykat yi woon yu Comset, fexe nañu RFM jokko ak Bara Tall, mujjul antu. Xibaar yi bokk na ci ak njort gu nu am ci ay rëq-rëq yu mën a am ci tukki mi, ci dem ak dikk ci jaww ji, ndax contrôleur ASECNA yi menacé paralysé secteur bi. La ñu bëgg rek mooy lanu compe woon ci seeni salaire mois d' octobre ñu daal di ko ca delloo, ci it dakkal affecté gi nu gis ne jaarul ci yoon ñeel ñenn ci seeni naatangoo di collègue. Sàkku nañ ci comité des ministres mu daal di delloo si xelu direction générale bi. Dañu ci teewlu kon Abdourahmane Diallo mi nu jàngal seen bataaxal, ñoom Union des syndicats contrôleurs aériens yu ASECNA.
Contrôleur aérien yi, maanaam ñi nga xam ne dañuy liggéey ci aéroport rek xeet gi ni mel, mer bu futtu la ñu daal di def. Ñoom sax dàquñu grève ci fan yu ñu jëm. Liggéeykatu aviation yooyu nag di xamle ni direction générale bi dogal yi mu jël doon na mbir yi nga xam ne dafa doy waar, ndax nag dañu seetlu ni ci weeru octobre bi seeni salaire dañ ko dagg, yokk ci tamit ñi waroon a dem congé joxuñu leen seeni congé, ba noppi ñu daal di dugal seeni loxo ci li nga xam ni du seen wareef, ba noppi tamit di tànn ñi nga xam ni ñoom ñoo leen di taxawu. Contrôleur aérien yooyu, maanaam ñiy liggéey ci aéroport yi xeet gi ni mel, di xam leen ni tamit am na ci ñenn ci seeni nit yi nga xam ne ñu ngi leen di affecté, rawatina ñu dëkk ci yeneen réew yi, bëgg leen delloo seen dëkk. Ñuy xamle nag dogal yi nga xam ne direction générale bi mu ngi koy jël bokkul ak comité ministre yi yéene bi nga xam ne am nañ ko, maanaam jàmm bi nga xam ne moom la ñuy wuti bi coow li jógee ba léegi. Union des syndicats des contrôleurs aériens de l'ASECNA, li ñu bëgg rek mooy képp ki nga xam ne dagg nañu sa koppar ak xeet gi ni mel, ñu delloowaat ko, waaye tamit ñu dàqal li nga xam ne moom mooy seen affectation yi ñu nekkee. Ñoom nag ñu ngi yëgal li ni mel jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo seq mbir moomu, di ñaax tamit seeni ñoñ booloo nekk benn, ndax jàpp nañ ni xeex bi du yàgg ñu tàmbalewaat ko bu mbir yi daggul. Ci fàttali, contrôleur aérien yooyu amaloon nañu fii grève ci weeru septembre laataa ñuy bàyyi li ni mel, ginnaaw bi nga xamee ni ministre yi amaloon nañu ab waxtaan le 17 octobre bii ñu génn.
Jërëjëf Abdourahmane. Liggéeykat yeneen yu yëglu mooy Alliance syndicat autonome ci wàllu kër docteur And Gueusseum. Ñoom nag lu jëm ci wàllu seen grève ba ñu sumboon boobaak léegi ak dëgëral am na ca mu ñetteelu plan d'action bi nga xamante ni ci la ñu sàkku ci seeni ñooñ ñu bañ jox benn xibaar boo xamante ni bu wekku la ci wàllu wér-gu-yaram jëm ci kilifa yi, nanu ko daal di te ne ay xibaar li ko tàmbalee 2 fan ci weeru novembre ëllëg ba lu nu wutalul àpp di nouvel ordre. Li nu ci jublu rek ñu ne mooy gouvernement bi accord yi woon seen digg ak ñoom And Gueusseum 10 mai 2022 ak doxale am ci. Bilan bu campagne bu fi woon jëm ci moytul soxna yi jàngoro yi di cancer wi jàpp wen ak butitu jurukaay, lu ëpp 9000 ci ñoom soxna yi daal dinañ seet seen yaram ci wàllu kon campagne octobre rose boobee. Ci xibaar yi, présidente bu Ligue sénégalaise de lutte contre le cancer, LISCA, docteur Fatma Guenoune, 852 ci ay soxna yu nu gisal ay rëq-rëq, 8 ya ñu njortal leen cancer du sein, ña des 179 ci ñoom njortal lañ leen cancer col de l'utérus. Leerali Dieng Jade Diop.
Lu jëm ci yëngu-yëngu yu ñu doon amal ci octobre rose bi, jamono ji nag yegsi nañu fi ñu war a amalee ab bilan. Ñii nga xam ne ñoo di waa Ligue sénégalaise bi xeex ci wàllum cancer, docteur Fatma Guenoune mooy seen njiit.
Saytu nañu ci cancer ween 6025 jigéen. Ci loolu le gis nañu 852 anomalie. Kaw yooyu le am nañu 29 yi nga xam ne moom wóor nañu ne cancer la, yeneen yi dañ ci am sikki sàkk. Ci wàllu cancer buntu butitu njurukaay, dépisté nañu 2718 jigéen. Am nañu tamit 37 lésion yi nga xam ne suñ ko bàyyi woon dina indi cancer. Ñooñu ñëpp dañ leen faj.
Ci jamono ji ñuy amal ay yëngu-yëngu nag, am na ay dépistage yoo xam ne defal nañu ko ay soxna, ay kaayit yoo xam ne jot nañu ko caa nemmeeku. Soxna yooyee daañu leen gunge ci lu jëm ci wàllum traitement bi.
Xam nga nga oote ba pare ne ñëw leen ñu saytu leen, ñu gis dara ci yow, ñu bàyyi la nga wéet ci sa jàngoro, loolu dafa amul solo.
Parce que loolu le sax c'est pas humain, te nit yi dañu néew doole, ñu bunge leen. Te maa ngi ñaan askan bi jàppale Ligue sénégalaise contre le cancer pour mu dimbali malade yi nga xam ne dañuy dund ak feebaru cancer.
Donte ni yëngu-yëngu yi nga xam ne moo gën a fës ci wàllum xeexum cancer ñu ngi koy gën di amal ci weeru octobre, docteur Fatma Guenoune mi nga xam ne moo jiite kuréel gi xeex lépp lu jëm ci xeexum cancer mi ngi xam ne ni ñi ci amee cancer dinañ leen taxawu, te it xeex bi ñuy amal daanu ko wëyal.
Jërëjëf Dieng. Ñu daal di wax lu jëm ci wàllu dorog bi ak yamba ju takku joo xamante ni brigade de douane bu Foundiougne da caa teg loxo kar ak dogale. Ñu amoon benn gaal goo xamante ni ñu ngi ca yeboon 16 colis yu def yamba ba nu ko peesee 500 kilo ak 7 la, maanaam juróomi saaku ceeb ci misaal. Yamba boobu jàpp nañ ñaar ñu ne woon ca gaal ga, Youssouf.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, mu mel ni ceeb la gënal yamba.
Waaw wallaay.
Kan handball féminin, sunu Lions yi Ndakaaru la di jeexal si seen préparation.
Équipe bi kon dëmb la agsi ci réew mi bu mu bàyyeekoo kon ca France. Foofu lañ doon amal seen stage. Gaynde yu jigéen ñi ñoom kon bu ñu agsee dëmb jaar nañu Dakar Arena ca Diamniadio, ndax foofule la ñuy amal seen séance d'entraînement bu njëkk tey ci ngoon bu 17h jotee. Dakar Arena fa la ñuy amalee CAN bi ci jigéen ñi ci wàllum handball diggante 9 ba le 19 novembre. Sénégal ci matcham bu njëkk bi Madagascar lay dajel, su noppee daje Côte d'Ivoire, daal di jeexal ak équipe bu Cameroun.
Maillot officiel yu gaynde football yu Sénégal mu ngi Ndakaaru, xam nañu léegi njëg li.
45 000 lay doon kon ci sunu xaalis. Mënuñ ko tekki rek ci wolof, 45 000.
Du juróom-ñeenti juróom.
Waaw.
9000.
9000, waaw, faa nga génnee 9000 ngir am benn maillot bu équipe Sénégal, maillot bi nga xamante ni kon mooy original bi. Moo tax ñu samp laaj supporters yi ndax ñoom pare nañu kon ngir génnee koppar bi ni mel ngir am maillot boobule, ndax maillot boobu moom la Sadio Mané kay ñoñoom di sol ngir kon jongante Coupe du monde bi ñu jëm. Ñu ànd ci ak reportage Omar Mbow.
Est-ce que yow pare nga pour jënd maillot 45 000?
Laaj bu direct, tontu bu direct.
Non, man moom pare wu ma pour jënd maillot 45 000.
Génne 45 000 ngir jënd maillot Sénégal, xale bu góor bi ne xel xalaatu ko. Bi ñu sukkandikoo ci moom, am na yeneen yu gën a jàmp loolu.
Lu tax? Sénégal la de, Coupe du monde aussi.
Ah, ma dem jël t-shirt ñu tiireel ma ko, bindal ma ci Sénégal, moo ma gënal. Comme bu ma demee Colobane mën naa am t-shirt bu 2500. Après ma dem floqué ko fay 1000 francs wala 1500.
Mais loolu du maillot, mais loolu du maillot de.
Non, mais déjà am na drapeau Sénégal, am na bindal nañ ma ci Sénégal.
Waaw. Doy na quoi.
Kon kay déjà maa ngi supporté.
D'accord.
Ak fi dëkk bi toll ak état bi ñu nekk nii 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 nii.
Sénégal jar na ko de.
Ak yeneen, Sénégal jar na ko, mais am na priorité yi nga xam ne ñoo ma ko gënal fuuf.
Xale bu jigéen bi ànd ak ay xaritam dañoo rek génn ci bile école de formation. Moom nag bu mu doon wax ak ñun taxawul la.
Mariam de taxawul wax ak man au moins.
Mariam daal di xamle ne moom tam njëgu maillot yi dafa cher lool.
Mais 45 000. Ça dépend samay moyen rek.
Non, mais est-ce que pare nga yow?
Waaw, su ma ko amul nag.
Kon ça veut dire que instant yii nii amoo ko.
Non, aw ma ko instant yii, wax dëgg neex Yàlla.
Te jaruloo ko.
Déedéet.
Ah.
Non, amaguma ko.
Supporter Sadio Mané jaruloo ko.
Ii, amaguma ko, wax dëgg neex Yàlla.
Bu fekkente ne 20 000 wala 25 000 la, Ibrahima Mbaye ne jaral na ko.
La moitié moom je suis preneur quoi, la moitié daal moom ça c'est pas parce que ni ay maillot Manchester United yooyu ay 45 000 lay jar ak yooyu que suñu bos tamit war nañ ko mën a aligner foofu. Donc je pense que war nañ mën a xool par rapport ak notre situation économique, par rapport ak donc vraiment la bourse des Sénégalais.
Ginnaaw bu ñu waxee ak juróom-ñaar ba juróom-ñeenti nit yu wax ne xalaatuñu génne xaalis bu day ni 45 000 ngir jëndee ko maillot Sénégal, bile xale bu góor sañse lool moomee nduroo sax ku am xaalis, jàpp na ne ngir supporter gaynde yi jaral na ko mu génne xaalis bu bëri.
Waaw, jaral na ma kay sax ay milliards, waaw.
Ay fan rek des ci Coupe du monde bi, ay doomu sénégalais yu bari nag boo moyul duñu am maillot bu Sénégal, ndaxte jàpp nañ ne njëgu maillot bi dafa cher lool.
Les drapeaux, les couleurs nationales méritent ça.
Omar Mbow ñu koy gërëm. Waxtaanee football bi ci Europe ak Ligue des champions, noonu la.
Waaw, Ligue des champions, waaw.
Voilà, phase groupe bi la ñu clôturé tey ci ngoon.
Effectivement, ci groupe E bi, ñaareelu ticket ngir dem ci huitième de finale yi lañ ko xëccoo diggante AC Milan bu Fodé Ballo-Touré ak Salzbourg. Ñoom ñooy troisième, benn poñ moo nekk diggante ñaari équipe yi. Ki gagné kon ci huitième de finale dina fekki waa Chelsea. Ñoom Dinamo Zagreb la ñuy dajel. Edouard Mendy kon ñu jàpp dina nekk ci but yu Chelsea, nekk titulaire ndax Kepa dafa amee gaañu gaañu. Ci groupe D bi, groupe kon G bi la ñu jëm. Foofu le tamit dina am ay jongante yu am solo diggante Manchester City ak FC Séville.
Copenhague moom mooy daje ak Dortmund. Jàppale ni tamit ñi di waa Juventus de Turin, Paris Saint-Germain la ñuy dajal. Maccabi Haifa bu Abdoulaye Seck daje ak waa Benfica. Leipzig bu Abdou Diallo moom Shakhtar Donetsk lay dajal ngir xëccoo ñaareelu ticket bi ci poule boobule, ndax Real Madrid moom qualifié na ba pare, dina daje ak Celtic Glasgow. Démb nag Marseille mbetteel bu la am ginnaaw kon bi mu doon jongante Tottenham, moom moo def 1-1 boobu mu qualifié woon ba ci wàllum Europa League, waaye ca mujjantal ga, dernière seconde yi, ci la Tottenham dugal 2 bal ci 1. Ba tax na léegi Marseille dootul bokkati ci benn Coupe d'Europe. Sporting Portugal moom moo jël kon ñetteel place bi, moom Francfort moo ko dóor 2 bal ci 1. Foofu kon Tottenham ak Francfort ñoo jàll. FC Barcelone daan Victoria Plzen 4 bal ci 2. Bayern Munich bu Sadio Mané daan Inter Milan 2 bal ci 0. Sadio joué na waaye dugalul. Doomu Cameroun bi kon moom moo dugal ci match boobule. Jàppale ni Sadio Mané qualifié na ci wàllum huitième de finale ànd ci ak Inter Milan. Kon Barcelone ñoom ñooy dem ci Europa League. Ci groupe A bi, Rangers ak Ajax, Ajax moo ko daan 3 bal ci 1. Liverpool daan Naples 2 bal ci 0. Naples ak Liverpool ñoo qualifié, Ajax qualifié ci wàllum Europa League. Bayer Leverkusen ak Club Bruges 0-0. Porto daan Atlético Madrid 2 bal ci 1. Ci classement bi, Porto ak Club Bruges ñoo jàll ci wàllum huitième de finale yi. Bayer Leverkusen moom moo nekk troisième, Europa League lay jongante. Atlético Madrid moom toog na kon ci bépp Coupe d'Europe. Adja Sall.
Jërëjëf Youssouf. Laata culture beeg soxna Fama, xibaaru culture bu ñu dab léegi di génnuk àddina Bass Diakhaté. Këru xibaar yu ca bari xëy tey tàggee ko moom Bass Diakhaté. Youssouf nekkoon vraiment artiste comédien bu yàgg bay waaram.
Bu ràññeeku lool, yàgg bégal Sénégalais yi. Ñaan rek Yàlla xare ko àjjana.
Amin, Yàlla na ko suñu borom atte ci yërmandeem, mu xippee Firdaws. Leneen ci xibaar ñeel culture geeg soxna Fama Dione.
Dal leen ak jàmm. Huitième édition Galsen Hip Hop Awards dina am 5 fan ci weeru novembre gi di yemoo ko samedi. 15 réew nag ñoo ci bokk. Bokk na ci Côte d'Ivoire nga xamante ni mooy pays invité d'honneur. Ci noonu nag daañu séddale juróom-ñeenti catégorie. Youssou Doumbouya, ñu gën ko xam ci Waydi, muy président label Point Black Prod.
Waaw, dooleel ndaw ñi nga xamante ne ñooy ëllëgu askan dafa di loo xamante ne dafa amoon solo loolu pour ñu def ko, parce que boo ndakkee ndaw ci ngay mën a am njëriñ pour sa askan. Kenn ndaw daal lu ne mën nga ko def, jàppale ndaw, taxaw leen, dafa di lu am solo. Moo tax ñu woote loolu ne loolu bu soobee Yàlla moom la ñuy gën a sargal ren ci édition bi. Côte d'Ivoire dañoo gis ni dëkk la boo xamante ne seen artistes yi Yàlla dafa def ni ren, xam nga, ci rap bi nga xamante ne ñun ñëpp moom la ñuy yëngu ci hip hop bi, dafa di dëkk boo xam ne dafa xarañ ren ci lu bëri, ba nga xamante ne seen artistes yi, label de production yu mag yi nekk bitim réew sax, xam nga, ci Afrique de l'Ouest bi boo xoolee foofu la ñu gën a ëppee doole. Album bi dàq dinañ ko sargal, mixtape tamit dinañ ko sargal, am na tamit lu ñuy woowee EP best vidéo mooy clip, dinañ ko sargal boobu tamit. Lyriciste maanaam mbind ki dàq bind tamit dinañ ko sargal, artiste bi nga xamante ne moo gën a fës ci ndaw yi doog a ñëw ak artiste bi nga xamante ne moo gën a fës ci artiste yi fi ne.
Tunisie mooy ganu Sénégal ci juróomeelu numéro Concept Jazz Africa, di ab initiative bu Place du Souvenir africain boo xamante ni day tax ñu gën a xam lekk ñi nga xamante ni ñoo teewal Afrique fu nekk. Habib Bourguiba doonoon fi ay jamono président Tunisie mooy figure d'honneur. Ñu ànd ci Salamata Ousmane Diallo.
Ginnaaw réewum Burkina ak Tunisie moom lañu daal di dalal ci Concept Jazz Africa bi léegi. Xalaat bi waa Place du Souvenir am ko, dara taxu ko jóg lu dul daal di màggal ñi nga xam ni ay kàngam lañu ci réewum Afrique. Habib Bourguiba nekkoon jiital réewum Tunisie moom la ñu daal di taamu ci juróomeelu numéro bi. Ngaakaan ñing madame Diouf nekk administratrice bu Place du Souvenir africain.
Bi la yoon Habib Bourguiba lañu tànn ngir sargal ko, mu nekk kenn koo xam ne kii nag kenn du ko naatable, mu nekk membre fondateur ci francophonie. Léegi nag ci biir Jazz Africa bi ñu bëgg nag ñooñu nga xam ne ñooy seen représentant diplomatique ñu tànnal ñu kenn seen kàngam yi sargal leen, ko defee nag ñu mën a jaay seen réew.
Réew mi ñu daal di dalal ren Tunisie daal dinaa rek wuy si ak mbégte. Ci loolee sax nag ñu yëkkati benn tableau d'art daal di koy may monument de la Renaissance. Anna Brezouga Sali nekk ambassadrice bu réewum Tunisie fii ci Ndakaaru.
Ça nous a fait plaisir, les autorités.
Bile invitation nag mbégte rek lañ ci am. Sunu njiit yi tamit def nañ seen kéemtulaay.
Kattan ngir manifestation bi daal di jaar yoon. Texte yi jox nañu tamit ab tableau boo xamante ni dafay wone sunu tableau boobu nag, 2 siècle après Jésus Christ la feeñ. Mujj nañ ko sax nag jox waa monument de la Renaissance, te yaakaar nañu ni dina fa am place am.
Concept Jazz Africa daal dina màggal bileek yoon njiitu réew bu Tunisie ba woon di Habib Bourguiba. Ñu daal di jox rek dig daje fileeg benn weer ngir màggalaat beneen kàngam.
Jërëjëf Salamata, jërë ngeen jëf mbokk yi, dig daje ëllëg ak jàmm.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wuy ji gi Ousmane Sonko war a wuy ji doyen des juges suba ci alxames ji, lan moo ko ca mën a fekk? Laaj la bu journal L'Observateur xëy laaj professeur Babacar Niang. Professeur Niang agrégé la ca faculté des droits, jàngalekatu yoon la ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, avocat yi it ca barreau bu Paris. Mandat dépôt gi ñuy ragal ñu def ko njiital parti Pastef li, moom professeur Babacar Niang mi ngi xamal waa L'Observateur ne yaakaarul ne danañu yegg foofe, ne bu ñu sukkandikoo ci wàllu yoon, ki ñuy mandat dépôt mooy ki nga xam ne yoon da ko woolu mu bañ a wuy ji, ba ku nekk ci contrôle judiciaire bu nuppite li ko yoon sant respecté wu ko, te ci li mu xam yooyu yëpp amul ci kaw Ousmane Sonko. Journaliste L'Observateur yi ne ko kon lan nga jàpp ne moo nar am ginnaaw audition Ousmane Sonko bi? Professeur Niang ne leen xanaa ñu teggil ko contrôle judiciaire gi ñu ko teg, mbaa boog ñu woyefal ko ba mu mën a doxi ay yitteem nu mu ko soobee. Ci kaw nag mu wane garantie yu mat sëkk. Journal Le Témoin xëy dellu si ak ñun ci coowal Adji Sarr leeg Ousmane Sonko, fa mu tàmbalee ba fi mu toll tey, li ci jot a xew yépp ba ni ñu ko convoqué moom Ousmane Sonko suba ci alxames ji ngir war koo déglu ci lu gën a yaatoog lu gën a xóot ci dossier bi. Audition bi, Vox Populi bind na ci xëtam mu njëkk ne état bu Sénégal caaxaanewu ko, ni ginnaaw police, gendarme yi waaj nañu ba jekk geetaru ba dëgër, débordement dig pëccëxoo ci dëkk bi moom la ñuy bañ mu amaat fi. Matuwaay yi, Vox Populi nee nañu yemu rekk ci police ak gendarmerie, sapeur pompier yi ñoom it jël nañu seeni matuwaay yu spécial. Takk diri réew mi ak matuwaay yu ñu jël jëme ci convocation bu Ousmane Sonko bi, la Sénégal mi ngi koy dëggal ci xëtamu njëkk. La mu fa bind moo di force de l'ordre yi bunkériser nañu Ndakaaru. Les Échos dolli ñu ci ne muy gendarme yi di police yi, ñoom ñëpp waaj nañu ba jekk ngir bañ benn débordement. Bari na ay barab yu bari yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne takk dere danañ fa nekk. Kilifa yi réew mi li ñu bëgg moo di taxaw askan yi bu baax a baax ci seenu kaaraange, aar leen. Ay takk der yu siwil yu sax, yéenekaay bi nee nañu danañu ci am. Pompier it nee nañu leen ñu wàcc. Déthié Fall it, Les Échos xamal nañu ne tournée bi mu waroon a def ajandeegum na ko, ndax nee na dafay ñëw jàppale Ousmane Sonko. Procureur cour répression enrichissement illicite ba woon di Aliou Ndao moom it, yéenekaay bi nee nañu ci communiqué xam le ne mi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko bu baax a baax, ndax li muy dund dara du ci yoon te kenn tegu ko ko ku dul Macky Sall. Li ñu fi dundoon ci réew mi ndax massage Adji Sarr beek Ousmane Sonko, lii quotidien nee nañu rikk waaye nañu dimbali ba buñ ko fi dundaat. Sour soit xëy ñu baaxee yeneen i mbir yu jëm ci audition Ousmane Sonko bi. Ba ca njëkk moo di bërki démb ci altine ji ca la jotub convocation, midi pile ci lañ ko convoqué. 12 avocat ñoo ko war a daar moom njiital parti Pastef li. Pastef lu mat sëkk, bés bi le jour nee nañu moom la Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, àndal ngir taxaw taxawaayu pompier ci convocation Ousmane Sonko bi ak it ci coowal troisième mandat li ñuy waxal Macky Sall. Kàdduy Alioune Tine ci xët mu njëkk yéenekaay bi, mu fay wax ne maa ngi sàkku ci mbooleem ñi séq yëf yi ñu wane ci ak responsabilité gu mat sëkk. Coono bu mat sëkk, journal L'Info nee nañu nit ñaa ngi koy dund ci hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay. Ubbil yéenekaay bi, muy malade yi di ñi leen di gunge, ñu bari ci ñoom la ñu daj ci hôpital Dalal Jàmm mburu daju ko cib taal. Hôpital Dalal Jàmm, L'Info nee nañu ku fa xas ba dugg sa jàmm jeex, xaalis bu dul jeex nga fay ñàkk. Firnde li, journal bi nee nañu moo di keroog am na benn waay bu pétaaru ci kaw personnel de santé bi, ndax yaay ji dafa feebar, ñu yóbbu ko hôpital Dalal Jàmm, interné ko fa, faj ko fa, ba mu génnee ñu jox ko facture bu 800 000 francs CFA. Waa ji sàmbaar ci seen kaw. Ci kaw loolee it am na beneen waay boo xam ne mi ngi xam ne ci yéenekaay bi ne keroog samedi 22 ci weeru octobre, tuuti ko noon jabaram dee ci ay loxom ndax mar mu mu maroon ci guddi gi. Dafa maroon a naan, personnel bi ne duñu ko may ca fontaine ba ndax amuñu gobelet. Waa ji ne 2 heures du matin jàpp 3 heures du matin maa ngi ci mbeddi HLM Las Palmas yi, ba 7 heures du matin ci lay soog a am biteelum ndox. Ñu dox dem ci Direct News. Ab laaj la xëye: député yu Yewwi Askan Wi la bëgg a xam lu tax ñu ngoy ci seeni privilège ba wotey député ci Assemblée nationale ak mbirum cumul de mandat jaral leen lu nekk. Moom Direct News mi ngi laaj it waaye Yewwi Askan Wi ak seeni député, rupture gi ñu diggee woon ci Assemblée nationale kañ lay am? Li am ci xët mu njëkku La Tribune, looleet ab laaj la. Li mu bëgg a xam moo di ñaata milliards la ñu caxat-caxate, saax-saaxe ko, yàqate ko ci société yu ci mel ne Poste, Sénégal Airlines, ICS mbaa ci semaine de fer yi. Ger gi am ci anam yi ñuy joxee titre transport yi, mu di permis yeeg yu ne mel, enquête dina kay ci la xëy di enquête. Li mu ca gis moo di jëf la joj caaxaan jëlewu ko fi, am kenn ku ca joto jaar dundu ger googe ngir mën a am permis de conduire am. Waa ji Amadou la tudd, nee na dafa passé permis ñaari yoon ñu dàq ko, dafa mujjee joxe 80 000 ngir ñu wutal ko permis.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm, di fàttali ne jàng dawal oto du rek am permis, gàddu këyit ba di wéy ak moom, waaye sàmmal sa bopp sa bakkan la ci wàllu kaaraange. Jàng ngir mën a dawal, ndax oto malaaka la. Xibaar yi la woon ak RFM. Conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi, tey jii ci suba dinañ amal conférence de presse. Li ko waral di woolu gu nu woolu Ousmane Sonko ci kanamu yoon ëllëg ci alxamis ji. Ñoom ñu jàpp ba tey rek ne yëf yi ak ci ngili la. Bokk na ci keneen ku ni gisee, procureur Alioune Ndao, procureur ba fi woon, moom jàpp na ni ak mitital ak injustice la bu Macky Sall teg ci kaw Ousmane Sonko. Ca Kër Massar Sud, xawtut lambay ñaaw fa ci jàppante foom altine ji diggante ñenn ci marchand ambulant ak i agent yu mairie ba. Ñoom marchand ambulant yi ne sax am na balo fital bu nu fa dégg ca loole, duñu ko nangu beneen yoon. Ñu fàttali ne coow li mu ngi tukkee ci mbiri déguerpissement di ak yëkkati. Ñetteelu plan d'action bu alliance And Gueusseum ak intersyndical des collectivités territoriales, 3 fani grève yu ñuy tàmbali tey, ëllëg ak ginnaaw ëllëg. Toftal ca ñu ne denc lépp luy xibaar bu aju ci wàllu kër docteur, lànk nañ ko baaxee kilifa yi. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, ci kanam tuuti ñu ñëw ak yéen ci penco gi ak RFM.
Vous êtes électricien, électronicien.